Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu alal adi lamin bi alihi wa ashaabi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Assalaamu aleykum. Man seen mbokk Imam Moussa Kébé bu Grande Mosquée bu Ndar, maa fas yéene waxtaan ak yéen tuuti ci xew-xew bi am fan yi. Imam Ndao, ñu ngi koy jaal Sénégal yëpp, jaale ko jullit yëpp, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana yi gën kawe. Mu nekkoon kilifa diine boo xam ne amoon na fi nattu ci Sénégal, natt bu metti ba Yàlla génne ko ci. Ñi ëpp ci Sénégal nag rafetlu liggéeyam, surtout foofu mu dëkk muy Kaolack, rafetlu liggéeyam ci diine ak taxaw bi mu taxawoon di jàngale. Ñooñu bi mu génnee àddina seeteel ko seede lu baax li ñu xam ci moom. Ñooñu ñoom doxal nañu sunna. Waaye ci benn wet yi, benn pàcc bi, dangay gis ñoo xam ne dañu taxaw ci réseaux sociaux yi te am turu jullit di ko saaga, di xas ga ŋàññ. Ma ne ah, ñooñu de ñoom dafa mel na doxalu na jëfu jullit nag. Ndax Yonent bi lan la jàngale? Gis nga addis boobu gaay naan uskuru maasina mawtaakum wa kufu an masawiim. Addis boobu nga xam Tirmizi, Abu Daawud, Ibnu Maaja indi nañ ko, jële ko ci Ibnu Umar. Ñoom boroom xam-xamu addis yi dañu wax ni addis boobu wéru. Te addis boobu nag ci la ñi di sonale nit ñi, di leen téye, imaam yi surtout, di leen téye ci dëj yi, tëral néew bi ñu war ko ñaanal, ñu naan wax leen lu baax ci moom, wax leen lu baax ci moom. Yonent moo ko santaane. Yonent bi ñu ne addis boobu nag dañu wax ni wérul. En tout cas soo demee ci Albani, ci ad-Dayif, al-Jaami ad-Dayif, moom dafa ni wérul. Soo demee ci ñoom benn base itam, ñoom ñëpp ñi nga xam ñoo seen xam-xam dafa màcc ci addis, ñi ci ëpp dañ ko dàq. Ndax dafa am benn waay boo xam ne daf ci nekk boo xam ni gaa yi wóolul ko, muy Imran Ibnu Anas Makki. Ñoom moo tax addis boobu ñu tekk da ko duñ ko jëfe. Waaye addis bi nga xam ne moo ñu jëfe sax moo gën leer encore. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni laa taskuru mawtaakum illa bi xayr, wala mu ne laa taskuru halkaakum illa bi xayr. Addis boo xam ne Nasaayi nettali na ko, jële ko ci sunu yaay Aïcha, mu ni Yonent bi dafa ni bul nettali ci ku génn àddina lu dul lu rafet, lu dul lu baax. Bul wax ci néew bu génn àddina lu dul lu baax, bul wax ci moom lu ñaaw. Kon addis boobu nga xam ne wér na, nangu nan ko, Albani wéral na ko itam. Moom dafa wax ni booy wax ci ku génn àddina waxal lu baax. Te boo xoolee sax day delluwaat ci addis Yonent bi rek, mu wax boo nekkee gëm nga àddina, gëm nga Yàlla, gëm bés may ñëw daan la régler, sooy wax waxal lu baax rek wala nga noppi. Daf lay delloo foofu. Kon ñi nga xam ni ñoo taxaw di ŋàññi Imaam Ndao gannaaw bi mu génnee àddina, ñoom li leen Yonent bi sant defuñu ko. Yonent bi leen sooy wax ci ku génn àddina, waxal ci moom lu baax li nga xam ci moom, wala nga noppi ci leneen li nga xam ne dafa ñaaw. Kon loolu leer na. Kon nag ma ni leen nag, jullit dëgg, jullit àqan, su amee mbokk jullit bu génn àddina, su xamul ci moom dara mu gàttañu, su xamee ci moom lu baax mu seede ka, su xamee ci moom lu ñaaw mu suturaal ka. Loolu la lislaam santaane. En tout cas loolu mooy sunu sunna, ñun moom la ñuy doxee. Ma profité si nag di waxtaan ak ñi amee dëj, di leen wax ni leen suñu tëralee néew bi ci jumaa ji wala ci jàkk ji war ko ñaanal, foofu place yu ñaan la, du place su wax. Waaye dañuy ñëw ba tëral néew bi nag, comme ñun suñu civilisation, suñu culture, culture wax la, ñu bëgg jox parole nag mbokk côté yaay, mbokk côté papa, dëkkandoo yi, xarit yi, am gi jàmm, waa jàkka ji, waa jumaa ji, ku nekk ñëw da ngay seede. Ñu ni nag fi lay tënkee, Yonent bi moo wax na ngeen seede, uskuru maasina mawtaakum, bu ngeen xamee lu baax ci nit ki seede leen ko. Waaye seede ko, mais du foofu. Te wax naa la addis boobu nag moom doon wax ni wérul. Waaye addis bi ma jëkk wax nag, maanaam bu nit ki génn àddina bul wax ci moom lu dul lu baax, boobu wér na. Loolu moom amul benn solo. Donc su ko defee nag ñu jàpp ni suñ dematee ci dëj, comme mënuñu bañ wax, ñu gàttal ko rek, xam ni foofu place ñaan la, dañ koy ñaanal, jullee bi ñaan la, suñ koy denc tam ñaan.
Te ñun léegi suñu dëkk yi dañ lay wax dëj bi 11 heures la, nga ñëw si jàkka ji wala si jumaa ji toog bala ñuy dem midi, naaj waa ngi tàng jër, ñu dem cimetière bi. Am na sax koo xam ne dama ko dégg wax yi bare, mu ni ku wax yi neexul rek nga dem sa yoon. Xam nga loolu du wax kilifa. Nit ki déplacé wu, xam nga li ko déplacé. Te nit kiy dund moom deewul, mu ngi dund, jant bi daf koy gàllankoor. Alors ki dee moom dee na ba pare, dañ koy ñaan ñaanal sul ko. Mais li wóor de man li ma xam mooy ku si nekk si ñun na liggéey fii jëf ju baax joo xam ni yow ma xiyaam bu demee dañ ko fekk foofu. Parce que ñaan yi baax na, waaye en tout cas daal yonent bi li mu wax sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki su génnee àddina léppam arrêté ba mu des ñett. Bu njëkk bi mooy jëf ju baax boo xam ne def na ko fekk ko foofu. Doom joo xam ni jur na ko, yar ko fi mu koy yare, mu ñaanal ko, dina ko fekk si. Xam-xam bu mu fi bàyyi ñu ko jëfandikoo dina ko fekk, comme ku ubbi daara wala nga bind téere ñi ñi di si jëfandikoo sa gannaaw dina la fekk. Ak loo xam ne na nga ko def, maanaam nga gas teen wala nga jëmbat benn garab ñi ñëw di fa féexlu, wala nga def teen ñu fay jël ndox. Te loolu tàbbi na si biir sax nga am sa dëkkandoo mu am jafe-jafe, nga dem SONES wutal ko branchement, branchel ko mu am ndox. Yooyu yëpp boo génnee àddina yiw bi dafay continuer la fekk si. Loolu am na. Kon nag ñu jàpp ni nit daal bu génnee àddina bu nu wax si moom dara lu ñaaw, nañ ko suturaal, bu ko defee ñun ñu mucc. Jullit dëgg-dëgg, même nit ki buy dund sax day seede si moom lu rafet, mu noppi suturaal ko ak ñaawteef. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp koo xam ne suturaal nga sa mbokk jullit fii si àddina, boo ñëwee yomal xiyaam Yàlla dina la suturaal, suturaal bu rëy, te loolu moo am solo. Su ko defee nag bu ñu nekkee jullit nag dañuy tënku si diine sharia, maanaam alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alquran lu la jàngale nee na ñun ñëpp daanu dee de, dee bu ñuy daw daanu ko taseeg moom. Suñu demee nag Yàlla dana nettali lu ñu defoon lépp si lu baax wala si lu bon. Kon nañu góorgóorlu waajal dee boobu. Beneen bi Yonent bi nee na bu nit génnee àddina bul tudd si moom lu dul lu rafet, ñu bàyyi lu ñaaw li fële. Yal nañu Yàlla may dégg topp. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laaxirati xasana qina azaban naar. Radina billahi rabban wa bil islami diina Muhammadin nabiyyan wa rasula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.